Est-ce que jàmm la sax? Yow nga ne lu mu tëgg rëw rëw rës.
Mais way wi xam ngeen da ngeen ne man ngeen ko may.
Kii fi mu génn.
Bi ngeen ko lijjantee seen bopp ngeen ko may.
Waaw.
Li ngeen ci def yëpp.
Finalement fan yëpp moom la ñuy teg woy bee neex. Mais kii tonton Garmi fan yëpp ñu ngi koy déglu, mais ni mu ci génnee man dégguma ko ci woon sax. Nee na rëw rëw rës la.
Xale bi rëw rës lan.
Waaw.
Rëw.
Rëw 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 rës.
Moom laa di moo tax dégg baax.
Dégg baax.
Waaw, gëstu baax yi.
Dafa am solo.
Waaw, ndax am na loo xam ne Lool rëw.
Ndax rëw rëw rës yàgg na torop.
Mais da ko moderniser.
Rëw rëw rës, xam nga kooku coombaay.
Waaw.
Xale yi war na amel nañ ko njukkal.
Kenn du moom.
Waaw, le grand
Waaw, man kay maa ngi doon xalaat ku tëggoon loolu.
Coombaay la woon. Moom moo àndoon rëw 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 rës.
Xale bi xaw ma lan.
Waaw kay du gis nga xale bi.
Waaw.
Moom may ga la woon.
Fekkee woo ko yow bu ci commentaire yi génération.
Mu ne ko may ga gis nga xale bi rëw.
Rëw rëw rës.
Mu ne ko xale bi daga dama ko rëw. Rëw rëw rës.
Wax nga dëgg.
Loolu archive la.
Lii archive Coombaay dama ko masoon a bëgg.
Donc
Yow da ngaa xam Coombaay yow.
Ba tey damay déglu Papax.
Eh.
Bàyyi Njaga Mbay.
Waaw.
Foo ne? Coo xam naa ko de. Ba tey damay déglu rimbax papax.
Nga ni looy déglu ba tey. Waaw kay, ci la ñuy jaaree dem ci waañ ba.
Moo gën nag.
Te fi toggal, merci, jërëjëf Coro, merci de, jox ma sa loxo. Waaw kay Njaay.
Billaahi.
Toggal yow. Te kat apulaay du wekki day daaj. Yow lañ ko may demal. Ci suñu waxa. Waa ana Coombaay?
Paxal sa pax.
Coombaay, coombaay ci way wi pax bi ngeen dégg. Mais message bi dafa fort. Waxu jàmbur du wax.
Wax,
Waxal sa wax.
Waxal sa wax.
Sooy wax, waxal sa wax.
Lii du waxu kenn, lii suñu wax.
Lii du Kay, lii du waxu kenn, mooy lii du suñu, lii du problème mu kenn, suñu problème la. Yow waxal sa problème te bañoo suñu problème.
Rek toppatoo sa wax.
Toppatool sa wax.
Kenn waxul sa wax.
Kenn waxul sa wax.
Ah,
Del wax sa wax.
Ku nekk am nga sa pax, paxal sa pax.
Jeex na. Donc fi ñu déggee la.
Noonu.
Waaye fa mu ko wayee, ni mu nasee way wi, lim ci jublu mooy ku ci nekk ak sa problème. Buñ ko doon transvasé tey, day tombé ci li internet yi xale yi xewal. Mooy lu génn jël vidéo jàmm na ko dàng.
Coupé tuuti.
Waaw.
Posté la, denc li ci des.
Denc li ci des.
Dugal la.
Fekk na yow
Balaa ngaa justifier ñu xas la ba nga raab.
Fekk na yow moo tax Coombaay yaa ma koy laaj. Coombaay ngi super étoile. Feggoog As Fay. Feggoog Mbaye Dieye Faye. Yàgg nañu ñoom ñaar ndax super jamono jaar na fa. Def na carrière soloom ba noppi tamit day joxe ay cours de percussion. Tey Mbaye Dieye Faye ni mu amee géwél mbaj Ndakaaru. Mooy waa Seng Seng. Moom it noonu la ay waajuram meloon ci wàllu percussion.
Waaw, Aliou Guèye Seck.
Aliou Guèye Seck. Ndax mën na laa may ci diggante cóol, talmbat, gorom, mbëng-mbëng.
Ñëw.
Yooyu yëpp ak ndeer.
Wëndeelu de.
Yooyu yëpp tey.
Yow est-ce que doo ñëw di bokk wëndeelu?
Yaay décidé ci wëndeel.
No Wëndeelu man. No
Man yu ne laay def.
Yaa ngi jëw
wëndeelu baax na ba noppi.
Lu ne laay def yoo xam ne sax man bu ma ko waxee Yoo xam ne bu ma ko waxee ba fii sax bu ma génnee fàtte naa ko, waaye lu ma neex laay wax bu ma toogee fii.
Tonton Garme ngi nii.
Yow léegi jël nañ la wëndeelu. Bu Ndour validé na ko ba Pape ñëw xool nu muy def sama yoon. En tout cas, merci beaucoup Exidex pour cette belle leçon. Ñun tout le temps bu ñu toogee ak yow dañuy gën di jàng à chaque fois ci côté musique surtout.
Dinaa ci yokk rek ñaari baat ci coombaay moom mu wax. Ndax day mbokk mu baax. Dafa am nu Mbaye Guèye Faye mel ci kanamu président Youssou Ndour. Coombaay su ki ne laa mu wootee ba mu taxaw ci ngay xam présence am, nga xam ne kii ki mu mën a tëggal mooy waykat ngay ndaanaan. Da ngay xool ci jàmboor Maajoor.
Jokkor Maajoor.
Ba mu Waaw, ba mu côté ndënd bi taxawal ko. Taxaw.
Loolu neexoon na.
Topp ko rek mbay.
Yéen du ngeen teg lii.
Dalay wayloo.
Ana Jokkor Maajoor yow?
Dalay wayloo.
Dalay
Apu.
Dalay xappatal, dalay dugal ci beneen facette. Te loolu te ndaanaan noonu lay mel.
Buur déglul cosaan.
Ndaanaan noonu lay mel.
Te moom it moo Carlou D moom it suy yëg seen mook Coombaay la.
Loolu neexoon na.
Fu muy joué laaj.
Soo am na palmarès nag kon.
Ah mais coo fii album yi ngay dégg ci Ndakaaru Njaay gépp, Sénégal.
Loxo ma ngi ci.
Loxo mi ngi ci.
Ci biir, dëgg la.
Coo ndaanaan kulli fadri.
Te ñun duñ ko xam, il faut nga nekk ci biir affaire yi pour découvrir vraiment lan lay liggéey.
Man mi koy déglu xam naa ko wala.
Xam nga bu njëkk percussionniste daa doon amuloon carrière am, dafa da doon toujours yem ci orchestre. Mook Mbaye Dieye Faye ñoo fi génnee njëkk génnee album solo ba tey xale yi def percu di am sañ-sañu Def album.
def album solo.
Moom la woon ak Mbaye Dieye.
Bu Mbaye Dieye génnewul mu génnee. Su génnewul Mbaye Dieye génnee. Ñoom ñaar la woon. Moo tax xale yi tey li fi ne ñoom dañu ko liggéey, ndax booba percussionniste boo doon xool ci orchestre bi rek la doon aju. Donc ay carrière solo daanu ko.
Nekk ci ginnaaw di tëgg rek.
Di tëgg rek.
Accompagner.
Waaw, di tëgg. Mais dañ dem ba xam ne léegi ñoom aussi am nañ rôle bu ñu war a jouer.
Et puis surtout à l'international, ñoom bu ñu gisee percu yi ñëw taxaw, concert lay doon boo xamante ne tama rek lay nekk.
Absolument, parce que ñoom rek.
Ki nekkoon ci Viviane, Bakkan.
Ba non.
Moom il tourne souvent.
Jërë jërë moom jërë jërë la moom it.
Il tourne souvent.
Il est extraordinaire. Album yi ngay dégg Viviane yëpp ak yeneen artistes yoo xamante ne tey ba ci Pape Diouf sax.
Ci Pape Diouf.
Pape Diouf bi mu woy.
Dëgg, Salam Diallo.
Salam Diallo.
Macha Allah.
Ñooñu ñëpp accompagner leen.
Loolu nag mooy génne sunu culture dëggantaan.
Te gis nga, toog naa ak moom booba buuba ngi produire benn single, ñu ci doon liggéey. Bu ñu doon répété, Bakkan bu ñëwee ba teg gars yi, xale yi joué. Bu dégloo ci saa si da koy modifier. Joxaat direct, génne direction bi. Xam-xam la am ci wàllu.
Et puis sur le plan international, Bakane Seck est très respecté.
Waaw, parce que am na bàkk yoo xamante ne mën nga ko tëgg ci mbalax du neex, mais pour que mu rythme.
Ko doon
Ah non, ñoom ñooy créer bàkk yi. Donc ñoom ci gars yi, ci ñoom la ñuy wéeru. Moo tax ñoom souvent boo koy xool bu ñuy def ay répétition, ñoom ils ont souvent l'avant-dernier mot, le dernier mot, parce que le chanteur, il est l'arbitre. Mooy bu ñu demee ba mënuñu trouver terrain d'entente, moom mu ne léegi Mooy
Mooy tranché.
Nañ def Li.
tranché. Ñoom casquette boobu la ñu am. Mais percussionniste, rythmiquement, comme mbalax rythme la, donc rythmiquement ñoom ñooy joxe rythme bi. Donc da ngay gis ne percussionniste dafa am doole ci biir orchestre bu dul sax chef d'orchestre. Donc macha Allah, ñoom.
Non, kii laay xaar waa ji. Apu ana jokkoor.
Donc ñoom ñëpp jere jere yi moom danaa ñëw ci moom. Bakkan créé na studio am ba commencé produire.
Dëgg la.
Macha Allah, studio bu mag a mag.
Ana jokkoor, mu ne ma gisuma ko. Amul problème apu.
Ki ne laam la rek Mbay.
Seet ko. Kii rek laa ko bëggoon a mayaat Exidex ak tonton Gar bi, ndax li ñu wax ci tama ak percussion neex na. Ki ne laam la. Léegi yow waa defal ndànk rek, déglu rek. 100 ans wa ngi nii, am nga 100 ans. Tonton Gar mi wax na la ko sànq boobu ba léegi yaa ngi soog a waxaat ni.
Ndànk méttiwul.
Léegi nañ dem ci waañ beeg Sophie, le temps ngay jël sa temps seet ko ñu.